هم
Alhamdulillah, bi nga xamee ne wax na laayaay yéeféer yi, ñu ñëw ci laayaay naafiq yi. Waxoon nañ ñeenti laaya la suratul Baqara ubbee mu ñeexal way gëm yi, mu teg ci ñaari laaya, ñu teg ci ñaari laaya mu ñeexal yéeféer yi. Naafiq yi nag ñoo gën a sonnale. Naafiq boo koy seet moo gën a bon yéeféer. Naafiq yi 13 laaya wàcc na, tilim wax ci ñoom moo gën a bari. Wa minan naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminina. Mu ne wa minan naasi, am na ci nit ñi man ñoo xam ne yaqulu dañuy wax amanna, gëm nañ billahi ci Yàlla, wa bil yawmil axiri ak bés bu mujj ba te mooy bés penc. Yàlla tontu leen ne wa ma hum, déet ñoom de, bi muminina ñuy way gëm de. Dañuy wax rek, dañuy wax waaye gëmuñu. Ñooy naafiq yi. Yu xaadi'uuna Allaha, ñu ngay jéema xoronteeg Yàlla, walladina ak ña nga xam ne amonoo gëm nañ, ñi ngi jéema war Yàlla de wor jullit ñi. Wa ma yu xaadi'uuna, woruñu de, ilaa anfusahum, lu may seen bopp. Seen bopp rek lañuy war, worante sax nekku fa, ndax ñoom lañuy def ñoom rek ñoo fa ne. Yàlla kenn mënu ko wor, waaye ñi gëm itam kenn mënu leen a war. Kon loolu mooy melaw naafiq. Naafiq moo gën a bon. Moo tax Yàlla de wax ne wa minna naasi, am na ci nit ñoo xam ne man ñoo xam ne yaqul dañuy wax de amana, gëm nañ bilaay ci Yàlla de, wa bil yawmil aaxiri ak bés penc. Gëm nañ Yàlla, gëm nañ bés penc. Yàlla na leen wa maa hum, déet ñoom day, bi mu'miniin ñuy gëm de. Wa maa hum, déet ñoom de, bi mu'miniin ñuy waaj a gëm sax de. Yu xaadi'uuna laa, jéema nax Yàlla, wallazina amanu ak ñi gëm, mooy yonente bi ak ñi ko topp, feeñal wax ci seen làmmiñ lu wuuteeg li nekk ci seen xol. Naafiq baaxul. Mboolem jullit ñi, lislaam bi li leen sonal mooy naafiq yi. Xéeféer xéeféer la, xam nañ ne noon la. Xéeféer xéeféer la, xam nañ ne noon la. Waaye naafiq kenn xamul noo koy def. Ki bokk ci mboolo mi, bokk ci mboolo mi, xam nañ taxawaayam, ñu nit xam nañ nu ñuy taxawee ak moom. Waaye ki ci biir mbooloo mi ne bokk na, wax ko ci làmmiñam te xol bi gëmut, ko doo xam noo koy def de. Ñoo sonnal jullit ñi. Loolu Cheikh Lislaam wax ne noon bi gën a rëy ci lislaam mooy noon bi nekk ci biir jullit ñi, mooy doomu lislaam bi de. Loolu moo topp lislaam ba léegi. Mu ne lislaam moo bari noon, waaye noonu ko jig sax. Ñi ci biir diina ji ñi ngi xeex lislaam, ñi ci biti diina ji ñi ngi xeex lislaam, te réew lislaam a ngi yokk rek. Nit ñi de gën di gëm, ñi sellal de gën di sellal rek. Wa maa hum, déet ñoom, bi mu'miniin ñuy waaji gëm de. Ñoom daal seen bopp rek lañuy wor. Wa maa yuxaadi'uuna, waru ñuy laa anfusahum lu may seen bopp.
Ndax musibaaw rambaaj ak wuruj ak wor ci seen bopp rek lay tege. Seeni intérêt lañuy difandar, ndax xam nañ ne suñu waxul loolu, lislaam bu dalee ci seen kaw danañ leen atte, danañ jël seen alal. Bañ ku jël seen alal moom lañuy difandar. Tax ñu ñëw ne yonent bi gëm nañ, bañ ku leen rey, bañ ku jël seen alal. Loolu moo tax ñu ñëw ne gëm nañ, fekk yàq ba ñuy def Yàlla rek ko xam. Waaye loolu yëpp ñuy def nekk ay pexe. Wama yash'uruna, yëguñu ko de, yëguñ ne war googu ñuy def ci suuf, pexe yooyu ñuy lal ngir seen intérêt personnel, nee na duñu ko yëg de. Yëguñu sax ne ñoom seen bopp lañuy war. Bu fekkoon ne yëg nañ ne seen bopp lañuy war, kon duñu ko def de. Ñooñ nag lu tax ñuy def loolu mooy fi qulubihim, nekk na ci seeni xol maradun, feebar, feebaru sikk sàkka ak naafiq, muy feebaru xol. Xol day feebar, xol bu gëmul rek feebar ñëwal na ko. Kon li tax ñu nekk ci loolu mooy feebar moo nekk ci seen xol yi. Bu fekkee nag xol dafay feebar, feebaru gëm Yàlla, feebaru jaamu Yàlla, war naa wut ci docteur bu ko faj, te muy dem ci médecin boo xam ne médecin wu yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, mu pikir ko, mu opéré ko, mu sampal ko ay sowetaas ba xol bi wér. Kooku day soo ne laa ilaha illallah, laa ilaha illallah boobu dina dugg ci xol bi. Bu duggee ci xol bi, cër yi commencé wér, kooku dana mën a julli, naafiq dañ ci moom. Loolu topp wali Yàlla rek moo ko man. Wali Yàlla yi ñoom ñoo topp yonent sallallahu alayhi wasallam, Yàlla jox leen leer, Yàlla jox leen cër. Waaye feek defuñu ko rek, fi qulubihim maradun, seen xol yi feebar moo ci nekk. Fa zaadahum, dan leen doole laaw Yàlla maradan, feebar de. Aha kay, boo xamee ne feebaru ñàkk a gëm te bëggoo ñu xam ne yow gëmoo, nga de ko feeñal, de ko saxal ci sa làmmiñ te sa xol bi bañ ko, Yàlla dana leen dolli feebar de. Ndax lu tax naka la leen Yàlla di doole feebar mooy alquran ji nga xam ne moom lañu weddi, jamono ju nekk dafay wàcc de. Ndax feebar bi nga xam ne dafa nekk ci ñoom, dafa am feebar boo xam ne ñaar la, xissiya ak maanawiya. Feebar bi nga xam ne mooy xissiya bi nga xam ne feebar bi nga xam ne mooy feebaru maanawiya bi nga xam ne moom la ñuy yëg ci seen xol, mooy sikk gi ak naafiq gi. Googu mooy feebar bi nga xam ne moo nekk ci ñoom, mooy feebaru maanawiya bi. Feebaru xaqiqiya bi nag mooy ngëm Yàlla ngi dooleeku, nit ñu baax ñaa ngi ñëw di gëm, doole yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi yokk di gën di feeñ, doole lislaam di feeñ di yokk daay man toujours, bët bu set ñi ngi gis mu ngi yokk. Ah, ñoom ñi nga xam ne seen xol dafa feebar, bëgguñ xoon loolu yokk. Allama qulubuhum hatta saara ka annahu maradun hissiyun. Mu mujj nag seen xol bi di métti, di métti ci li doole yonent bi yokk, lislaam di yokk, jullit ñi topp yonent bi di gën di am victoire di yokk. Ñoom naafiq yi doon dengi dengi di gën a feebar rek. Moo tax Yàlla ne fa zaaduhum laa maradan, Yàlla daf leen yokk feebar de. Kon kay seen feebar dana yokk, ndax alquran da ngay wàcc, gëm Yàlla ngay yokk, doole jullit yaa ngay yokk, feeñaayu yonent baa ngi yokk, Ñi gëm a ngay gëm. Kon kay ñoom daay man seen feebar dafay gën a yokk, ndax du wér mukk. La doon wéral seen feebar mooy sikk gi nga xam ne sikk nañ ko, muy ñu koy gis de. Gis na yonent bi baa ngi doyadi, jullit ñaa ngi doyadi, ngëm Yàllaa ngi wàññeeku. Loolu moo doon saafara seeni jàngoro, waaye déedéet, seeni jàngoro boobu day yokk de, ndax liñ doon bañ looloo ngi yokk. Moo tax soo bañee nit muy sab noon, bañee woo ko dara lu may kañaan rek nga ko bañee, nga gis ko muy yokk, yow da ngay am gàcce de, daay man da ngay am lu la naqari. Kon feebar la, feebaru xol la, feebaru sikk la, feebaru naafeq la, feebaru kañaan. Loolu moom ku ci Yàlla musal sant nga Yàlla. Boo noonoo nit, te noonoo nit nag, noonoo jaama Yàlla, noonoo jullit mooy noonoo Yàlla, ndax xéwal yi ñi ngay jóge ko ci Yàlla, taar yi ñi ngay jóge ko ci Yàlla, xam-xam yi ñi ngay jóge ko ci Yàlla, teraanga yi ñi ngay jóge ko ci Yàlla. Yàlla di teral jaamam nga ni du fi am mukk. Saa boo xëyee Yàlla di yokk jaam boobu, de ko yokk ngëm, de ko yokk tawxiid, de ko yokk diina, de ko yokk mbooloo, de ko yokk ay soppe, de ko yokk alal, sa xol bay dagg rek. Loolu moom yanañ ci Yàlla musal. Moo tax naafiq moo gën a sonn sax kéeféer. Naafiq moo nekk ci biir jullit ñi, lu xew mu xam ko, ay wàcc mu koy yëg de ko xam, ay de dal seen koow, mel ni ay yar, mel ni ay xali safara, muy métti ci ñoom. Jullit ñi de yokk, victoire yi de am, màng mi de ñëw, alal ji de tuuru. Naafiq yaa ngi seen biir te mënuñ ci dara, te fekk bëgguñ ko. Moo tax Yàlla ne fasaadum dana leen doole laaw Yàlla maradan feebar de, te itam duñ yem ci feebar boobu de, wala hum dana leen ñaal asaabun mbugal alimun méttee méttee métti. Ji nga fee ca yéeféer ya, ba Yàlla waxee la wax ci ñoom ba pare, daf ne leen danañ am mbugal mu màgg, mbugal mu rëy. Naafeq yi nag Yàlla dana leen doole feebaru xol ba pare ne leen walum dana leen ñaal asaabun alimun métti, bii mu métti la, fee mbugal mu màgg la wax, fii ci naafeq yi mbugal mu méttee métti. Lu métti nag mën naa rëy, mën naa sew, lu nekk mën na koo nekk. Lu tax loolu nag? Bi ma ci sababu li nga xamee ni kaanu nekk nañ yukazzibuuna di ko weddi de, li ñuy weddi alquran, di weddi yonent bi, di weddi lislaam, ci lañ jëlee mbugal mu métti moomu de. Wa ida qiila lahum, wa ida qiila ndam waxeef na lahum ñeel leen ñoom naafiq yooyu, laa tufsidu bu leen yàq fil ardi ci suuf, bàyyi leen seen yàq gi ngeen di yàq ci kaw ci biir mbooloo mi, bàyyi leen ko. Ndax yàq ci biir mbooloo mi, mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo war a xéwénal kaw suuf, bu fekkee da ngaa nekk ci biir mbooloo moomu de yàq, kon yow yaa ngi yàq kaw suuf. Mooy wa ta'wiqi bil kufri wa ta'wiqi anil iman, yaa ngay dox di weddiloo nit ñi, de def saboote, de gàllankoor nit ñi ci gëm Yàlla. Naafiq baaxul, ndax dangay bokk ci mbooloo mi. Soo bokkee ci mboolam jullit ñi, ñu ne dañuy tere sàngara, soo génnee di naan sàngara, ñu ne cem jullit ñi ne dañuy naan sàngara, kon yow taqal nga jullit ñëpp. Soo bokkee ci mboolam jullit ñi ngay génn def fen, xeefi naan cem jullit yi fen rek lañ fi ne, yow yaa ngi taqal jullit ñi. Soo bokkee ci mbooloo mi ngay tox, boo génnee ñu ne cem ñiy tox rek lañ fi ne, yaa ngay taqal mbooloo mi yépp. Kon gis nga naafiq baaxul. Moo tax Yàlla na leen wala tufsidu bu leen yàq fil ardi ci suuf, ngeen di melowoo melowoo xam ne dañ ciy tuumaaleel kuréel gi nga xam ne ñooy kuréelu yonent bi, nga xam ne ñoo war a defar àdduna bi yépp, wala kuréel bi nga xam ne ñooy kuréelu sëriñ bi, mbooloo mi, wali Yàlla bi, ñoom nga xam ne defar ko suuf moo leen tax a jóg. Yow nga bokk ci ñoom, au lieu que ngay yewenal ngay yàq, ndax comportement bi nga xam ne soo génnee ci ñoom yaa ngi koy comporte xoo, yow waxuma la taqal sa bopp, waaye yaa ngi taqal jullit ñëpp, waaye loolu yëpp ci sa kaw lay yem. Ndax waxoon na bu njëkk ne yu xaadiyoona laa woo xaadiyoon, dañuy jéem a war Yàlla ak jullit ñi, waaye seen bopp rek la ñuy war de. Kon Yàlla ngi leen di tere ne ey yéen naafeq yi, yéen ñi nga xam ne da ngeen feebar, Te seen feebar di dooleeku daay man, ndax yonent bi jamono tey ba léegi nii tey képp koo xam da nga bañ yonent bi, tey la jullit ñi gën a taaru, tey la jullit ñi gën a rafet, tey la jullit ñi gën a bari de. Wali Yàlla yaa ngi ñëw de liggéey ci diine ji, de tasaare diine ji, alquran a ngi wàcc, ñi ngi koy firi, alquran a ngi tas di dox fu nekk, lépp loo xam ne taaru lislaam la mi ngi tasaaroo, jumaa yaa ngi yëkkatiku, soror yaa ngi yëkkatiku. Loolu képp koo xam ne naa fekk nga bañ lislaam, sa xol baa ngi xotteeku, sa xol baa ngi dagg de. Yàlla na leen ak li ngeen nekk yépp nag, wala tufsidu fil ardi, bu leen yàq ci kaw suuf, ngeen di xeefeerloo nit ñi, ngeen di gàllankoor nit ñi dëggam Yàlla. Ñoom yéeféer yi, ñoom naafeq yi, lan la ñuy tontu? Xaaloo ñu naan innama nahnu, naka ñun day muslihoon, dañuy yewenal de. Aka ñoo mën a wax di dëgg. Mu ne ñun yàquñ, ñun dañuy defar. Mbooloo moo dem danga fa fekk kuréel gu mel noonu de, seen comportement ci maanaa yàq rek la. Ñun dañuy yewenal, ñun duñu yàq, waaye ñun dañuy yewenal. Ñu ne ñun innama nahnu muslihun, ñun dañuy yewenal jullit ñi, waaye ñun duñu yàq. Lu tax ñu wax loolu? Saa suñ jógee ko ci jullit ñi, ñu ngay dem di am ay masla ak ay jolok ak yéeféer yi, di waxtaan ak yéeféer yi, naan ñun dañuy masla ak yéeféer yi ñi bañ yonent bi. Loo dee la ñuy tuddee yewenal. Ca dëgg-dëgg fekk la ñuy wax du dëgg. Dañuy dem di rambaaje. Buñ demee di wax ci yéeféer yi, de feeñal ne ñun yéen lañu àndat, te dana ko wax ci kanam. Moo tax Alquran tontu leen ne leen allah innahum humul mufsidoona, ñoom day way yàq lañ de, yàq rek lañuy def. Seen teewaay ci jullit ñi yàq lañuy def, ndax duñu wax lu baax, duñu wax lu yéwénal mbooloo mi, te duñ jëf. Dañuy yàq de. Suñ génnee ci yéeféer yi ñëw ci jullit ñi dañuy yàq, suñ génnee ci jullit ñi dem ci yéeféer dañuy yàq. Ñii ñoo sonnal jullit ñi. Innahum humul mufsidoon, ñoom dañuy yàq de. Yàlla daal di koy def tawkiit, mooy feddali ne dañuy yàq de, walakin waaye ñoom laa yashurun, duñu yëg de, ndax seytaane moo leen di jay, da leen rafetal li ñuy def, ne leen yéen kay yéen jàmbaar ngeen, da ngeen bari pexe, man ngeen a nekk ak ñii, man ngeen a nekk ak ñele. Loolu la leen seytaane di wax, man ngeen a nekk ak jullit ñi, man ngeen nekk ak yéeféer yi. Ñu foog ni ñoom ñoo ca nekk, seen xel yu rëy ñu ciy pexe, waaye seytaane muural na leen seen jëf yu ñaaw yi, ba ñoom seen yëg-yëg mooy daal ñoom dañuy rafetal. Moo tax Alquran na leen walakin waaye ñoom laa yashurun, duñu yëg de, duñu yëg mukk ne dañuy yàq. Moo tax bu la seytaane duggee di la jay, lépp loo defee rek da ngay foog ne yow da ngaa foor, maanaam da ngaa intelligent, da ngaa foor ba mën ngaa nekk ak ñëpp. Yàlla mayut kenn mën a nekk ak ñëpp de, melo wu nekk nga mën koy melo, yombut de. Wa iza qiila, nem waxeef na leen ñoom naafiq yi, lahum ñoom, aminu gëm leen, bi ma ci la nga xam ne amana gëm na ko naasu julit ñi de, muy saaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye yéen bàyyi leen seen pexe yi rëy yi ngeen di def ak seen naafiq gi ak seen maslaa yi ngeen def ak yéeféer yi, gëm leen, meloxoo leen melokaan wu mel ni saxaaba yonent yi niñ meloo de, muy Abubakar, Omar, Usmaan, Ali ak ña ci tegee ñëpp booy gëm yi. Suñ leen ko waxee ne leen gëm leen comme noonu, xaalu ñu naan amanna gëm nañ. Xaalu ñu naan anuminu ndax dañuy gëm kama amana comme na gëmee asufahaawu way mank yi de, nit ñi doye dañu de, ñoom de loolu la ñuy wax. Dëggu leen waaye dëggu leen, dëggu leen ñi gëm yonente bi niñ dëggoo, dëggoo leen noonu te ngeen bàyyi seen naafiq gi de. Ñuy wax ca suuf nag naan Naan ndax dañuy gëm ni ki nga xamee ne way dese yi noonu lañ gëmee, way réer yi noonu lañuy def, toog ci kanam yonente bi naan dañuy déglu alquran, duñu liggéeyi, naan dañuy sikkar, ñi amuñu dara, amuñ dara, bu fekkoon am nañ dara duñ toog ci kanam yonente bi. Noonu lañ doon saboté jullit ñi de. Ñoom sufaha mooy ñoo manqué ñi xel, ñoo xam ne dañoo manqué ay xel, ñoruñ, buñ ñoroon duñ teew ci kanam yonente bi nii de. Naafeq yi loolu la ñuy wax de, naafeq yi ñoo sonal way dëggu yi, ndax ñun dañuy gëm comme ni sufahaaw yi gëmee. Sufahaaw mooy ñu doyadi ñi, ñi nga xam ne amuñ sax malaan yu baax yuñ sol, amuñu ay mbasin, amuñu ay jaseneer, amuñu dara, amuñu fonction, amuñu liggéey, naan toog fii naan dañuy déglu firi alquran, naan dañuy wasifa wala dañuy sikar. Ndax ñun dañuy gëmee ni ñooñ gëmee, ñun duñ def loolu, ñun ay notable lañ. Alquran tontu leen, Yàlla tontu leen ne leen ala innahum naka ñoom day hum ñoom, gis nga de, Yàlla ngi feddal de, innahum naka ñoom hum ñoom sufahaaw ñoo dese de, ñoom ñooy sagar nit de, ñoom ñoo dese de, walakin waaye li fi nekk laa ya'lamuuna xamuñu de, balaa ñuy xam xama di rey leen de, balaa ñuy xam xama di rey leen de. Yàlla na leen ñoom nag ñooy sufahaaw, ñooy way dese yi, ndax yaa ngi nii demuloo nekk yéeféer, demuloo nekk jullit, nekk ci diggante bi rek di yàq, yow yaay dese de. Bu fekkoon ne ñor nga koon au moins sax nga dem féeteeg yéeféer yi benn yoon, bu fekkoon ne sax ñor nga dëgg dëgg ñor nga dem boog nga nekk jullit, walakin laa ya'lamuun dañoo xamut de. Wa iza laqu ñoom naafiq yooyu waxtu wuñ dajeeg la seen ña nga xam ne amono gëm nañ, muy jullit ñi, muy asxaabu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, xaaloo ñu ngay wax naan aman naa gëm nañ, gëm nañ de. Wa iza xalaw suñu wéetee jóge ko ci jullit ñi daldi dellu ci seen seytaane te ñooy xéeféer yi, ila shayatinihim, wa iza xalaw ndem weet nañ dellu nañ ila shayatinihim ci seen seytaane te seen mooy seen njiit ya, xaalo ñu naan inna ca dëgg-dëgg ñun maakum yéen lañu àndat de. Ñoom naafiq yi nuy lañ mel, dañuy baagante ci diggante jullit ñi ak yéeféer yi, dañuy baagante diggante jullit ñi ak yéeféer yi. Laa ilaha ulaay wala ilaha ulaay, bokkuñ ci ñii bokkuñ ci ñele. Coono la de, coono bu méttee métti la. Dangay far ci benn parti rek nga dëggu nga gëm, boo ko defee nga am ndimbal. Moo tax nag ñoom daal suñu nekkee ci jullit ñi ne ah ñun dey ñun gëm nañ de, baat bu oyof lañ koy waxee. Wa isaa laqaw lazina amanu, wa isaa laqu lazina amanu, suñ daje ñi nga xam ne gëm nañ, xaaloo ñu naan amana ñun gëm nañ de. Wa isaa xalaw, waaye suñu demee jóge ko ci jullit ñi jëm ci yéeféer yi, jëm ci seen shayatin yi, ndax seen saytaane lañ, saytaane yi mooy seen yéeféer yi, seen kilifa yéeféer yi. Xaalu ñu naan inna ca dëgg-dëgg, gis nga fii moom ca dëgg-dëgg lañ andi, maakum ñi ngi ànd ak yéen de, ca dëgg-dëgg ñi ngi ànd ak yéen. Waaw, fee moom dañ naa ñun gëm nañ de, noonu lañ koy waxee. Boo fekkee naa fekk it noonu lay waxee de, ah ñun ci lañ bokk di, li nga bokk dëgg-dëgg doo xoyofal bokk gi, doo ko wax sax, danga koy jëfee ñu xam ko. Waaye ah ñun ci lañ bokk di, buñ demee ci seen naafeq nag dëgg-dëgg ñun yéen lañ àndat. Loolu mooy jikkoy naafeq. Dal di caay teg ne innama ñun dey waay, innama xamal ne ñun nax nu ñun mustahzi'un dañ leen di reetaan rek, dañuy reetaan rek, dañuy reetaan di ñaawal jullit ñi. Buñ demee ci ñoom di feeñal ngëm, bi ñuy sikkar ñuy sikkar, bi ñuy julli ñuy julli, waaye gëmuñ leen de, dañ leen di reetaan rek.
Di wax seen seytaane yi, seen kilifa yéeféer yi loolu, ne leen ñun gis ngeen dem gi ñuy dem ci jullit ñi, gëmuñ leen de, dañ leen di reetaane rek, dañ leen di reetaane waaye gëmuñ leen, ñun yéen lañ àndat. Waaye Allahu Yàlla yastazi'u dana reetaan, dana yëjjët biim ci ñoom de, Yàlla dana leen reetaan de, ñoom kay Yàlla dana leen reetaan. Loolu kinaaya la, Yàlla dana leen reetaan mooy ñoom reetaan gi ñuy reetaan jullit ñi, ñu ngi reetaan seen bopp, loolu rek mooy reetaan ak Yàlla gi. Waaye nit ñi dañu leen reetaan de, nit ñi dañu leen ñaawal. Waxtu wu dëgg feeñee bañ xam ne ñoom ay naafeq lañ, bokkuñ ci jullit ñi, su boobaa gàcce dana leen dal goo xam ne ci maanaa ñépp danañ leen reetaan. Yujaazihim danañ leen fay bi istizaihim ci seen reetaan gi ñu doon reetaan ak naan dañuy ñaawal jullit ñi waaye gëmuñ leen. Wa yamudduhum Yàlla dana leen muñal, dana leen tàllalal fii tuxyaanihim ca seen beew ga, Yàlla dana leen tëbb, tàllalal leen, puus leen, bamax leen ci beew gi nga xam ne beew nañ ko, Yàlla dana leen ca bamax re ci yaamoona ñu de way gëm gumba nag. Ulaika ñooñu la kat alladina mooy ñi nga xam ne ishtaraw jëndee nañu adalalata réer bil huda ci njub de. Ñuñ daal dañoo jël njub jaay ko, jël xaay ba jëndee ko réer. Ñooñ ñoo weccee njub ak réer, ñoo weccee njub ak réer. Njub gi ñu waroon a xam lañ jël ni ñoom njub arrangé wu leen. Lan moo leen arrangé mooy réer. Kon ñun nañ gàddu réer gi, jën jël leen njub gi, ñun ñu jël réer gi. Ñooñu loolu lañ def de. Lii yépp jëf la yoo xam ne naafeq rek moo koy def, du yéeféer de. Naafeq mooy jëf-jëf yii. Moo tax naafeq danga naan moo gën a bon sax yéeféer. Moo tax Yàlla ne loolu ñu nekk nag naan ñun dañuy reetaan julli ñi waaye bokkuñ ci ñoom. Yaa ne danaa leen jay, danaa leen bëmëx, danaa leen tàllalal ci seen beew googu ñu nekk ci rek di dem rek ba nga xam ne dañuy jéggi dayo, di gën di jéggi dayo. Seytaane da leen rafetal seen jëf ya, ne leen yéen da ngeen a foor, seen xel yi dafa rëy, da ngeen a bari pexe, yéen lu ne man ngeen ko, man ngeen a jëflanteeg jullit ñi, man ngeen a jëflanteeg yéeféer yi. Jamono bi tey ku natt loolu ak a bari. Moo tax jullit ñi tekkeetuñ dara. Jullit ñi nu ne mane nañ ko, fu ne mën nañ fay ne, lu ne mën nañ koo def. Jullit ñi mën nañee naan sàngara ànd ak yéeféer yi, jullit ñi mën nañee rey nit ànd ak reykat nit ñi, te naan ay jullit lañ. Ñooñ ñëpp Yàlla kalaasal na leen ci catégorie naafeq gi. Ku jàngat liñ fi wax yépp tey da nga gis ne ñi gëm néew nañ, waaye naafeq yi ñoo bari de. Te it boo ko seetloo xikma bi nga xam ne ñëw na ci téere Yàlla bi, ñeenti laaya moo wàcc ci way gëm yi, waaye nga tey 13 laaya moo wàcc ci naafeq yi. Nga xam ne naafeq yi ñoo ëpp de. Xeefeer yi ñaari laaya rek wàcc ci ñoom, ndax xeefeer xeefeer la rek mu jeex tàkk. Man gawuma gawuma mu jeex, gawuma gawuma mu jeex, waaye naafiq mbiram du jeex mukk. Moo tax Yàlla ne wa yamudduhum, Yàlla dana leen bamax, daldi leen tàllalal fii tuxyaanim ca seen beew ga bañ jéggi dayo. Yaamoona ñu de gumba nag, duñ gis mukk, yataraddaduuna taxayuran, ñuy doole ko ak gëlmande rek ci jamono ji nekk. Ñooñ nag ulaayika ñooñu allazina mooy naafeq yi nga xam ne ishtaraw jëndee nañu adalaata réer bil hudaa ci njub de. Jël nañ njub jaay ko, jël xaalis ba jëndee ko réer, jël nañ Yàlla jëndee ko réer, jël nañ àjjana jëndee ko safara, jël nañ yonent bi jëndee ko iblis, jël nañ jullit ñi jëndee ko ak kéefeer. Ñooñu ñooy naafeq yi, mooy ñi nga xam ne jël nañ seen àdduna jëndee ko, jaay ko jëndee ko, jël nañ seen alaakara jaay ko jëndee ko àdduna.
Am na ñoo xam ne tey ku leen naan, ku leen waxoon ngeen am ci àdduna am lu ne, te bi ngeen dee dem safara ñu nangu ko, ndax gëmuñ ne bés penc dina ñëw wala safara dina am. Te it ñi ngi jàkkaarloog safara fii ci àdduna bi, ñi ngi jàkkaarloog safara fii ci àdduna bi. Kon nag naafiq yaa ngi noonu. Yàlla na leen nag ñooñ ñi nga xam ne dañoo jël njub jëndee ko réer, fa maara bihat bénéfice wuñ de tijaaratum seen commerce ba, seen njaay ma, seen liggéey bi amul benn tono, amul benn bénéfice, amuñ ko. Ndax ku jaay njub jëndee ko réer, foog ne yaaraw gàddu gi, perte nga, amuloo benn bénéfice. Bénéfice bi kay mooy contraire bi, mooy nga jël alaxira, nga jël sa àdduna jaay ko jëndee ko alaxira, nga jël weddi jaay ko jëndee ko njëpp, nga jël ñàkka jaamu Yàlla tayal jaay ko jëndee ko jaamu Yàlla. Loolu mooy li nga xam ne mooy bénéfice bi. Waaye ñi nga xam ne ñoom contraire bi lañ def, Yàlla ne leen fama rabihat, tonohuñ, maanaa bénéfice wuñ te jaam seen commerce wa ma kaanu te nekkuñ muhtadin de waaye jub, duñ jub mukk, duñ jub mukk. Loolu mooy naafiq yi. Kon nag mbokk yi, ni ma ko doon waxee rek, ñetti catégorie yaa ngi nii. Jullit ñaa ngi nii, way gëm yi nii lañ mel, xéefar yaa ngi nii, nii lañ mel, naafiq yaa ngi nii, Yàlla ngay wax ci ñoom. Alquran yëpp nag nii lay demee, li ci nekk ci xissa, li ci nekk ci ñaan, li ci nekk ci sharia, li ci nekk ci xaqiqa, li ci nekk ci ay histoire, ba téere Yàlla bi jeex, ñett yi ñoo ko joué: jullit ñi, xéeféer yi, naafiq yi. Benn kuréel bi rek ñoom la Yàlla gërëm, mooy jullit ñi. Tey nag jamono bii li tax Yàlla teeloon a wax ci naafiq ak i meloom, xamoon nañ ni jamono mel ni dina ñëw. Jamono bii ñu toll, naafiq bari na lool ba jéggi dayo, naafiq yi bari nañ lool ba jéggi dayo. Tey nit ki am addunaam, jaral na ko mu def lu tax mu weddi Yàlla, jaral na ko ko ngir rek am addunaam, te xamul ne àdduna Yàllaa koy joxe, warsak Yàllaa koy joxe, dund Yàllaa koy joxe. Kenn mënta garantal sa bopp ne yow da nga dund ren ba déwén. Bët bu set nga dégg ñu fi jóge ko, chaque jour nga dégg ñu fi jóge ko. Kon ana lan moo fi jar am amu àdduna? Wóoru la ndax danga ko dundee, nga da ko weccee ak dundu alaxira, nga da ko weccee ak texe. Te texe jar na lu nekk su fekkoon nit ki xam na ko, ngërëma Yàlla jar na lu nekk su fekkoon nit ki xam na ko. Kon nag ñu ngi yemale darsu bi fii tey, incha allah. Naafiq yi nag jeexaguñ, bu subaa ñu continuer ci melow naafiq yi ak misaal bi leen Yàlla de misaal pour weer leen, pour ñu xam ne naafiq melokaanam nii lay mel. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa axiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Seen mbokk, seen xarit Mouhamadou Lamine Bara Siñaan, diwaanul Arifin.